Këcëb.
Mbay.
Dama kilifa bu nekk woo na ma fi ne ma jox ma sa passeport ma dugalal la pour nga voyager. Kilifa yëpp am nañ sama passeport, kilifa yëpp envoyé naa leen sama passeport, te ay nari kese, ay fen kese. Ñëpp jox jot gis, xam nañ sama tur yaay, xam nañ sama tur papa, te xaraam. Yow sànq ma dugg sa oto, nga am koo ma jox ne ko tey surprise laa lay defal. Kooku ne ma wax ma loo xam ne mën na dugg sama bopp. Wax na ma ba ne ma lii ngay dossier bii ngay def, dossier bii ngay dajale, dossier bii ngay dajale. Wax na ma dossier may dajale yépp pour envoyer ko. Kon lii kon yow loo ma naral? Kon da ngaa bëgg toroxal kilifa yi daan wax.
Mbay.
Su ma demee ba ne attaché Su ma demee ba takk avant su seen Attaché su ceinture, waaw.
Déglu ma fii. Déglu ma. Déglu ma. Du ay toroxal kilifa. Kilifa yooyu déglu ko yëpp dañoo am yéene bi.
Mais lan moo tax defuñu ko?
Danga may déglu. Lii ma lay wax nii, def ko ci sa bopp bi. Nit da ngay organiser wul ci sa life. Chaque jour ma wax la ko. Organisation nag weesuwul lépp lu gor gu baax di am pour lijjanti boppam nga jéem koo am. Mbay, première chose bi nga war a def mooy ubbi compte bancaire. Loo am dugal fa, bul xeeb 2000, bul xeeb 3000. Loo am dugal fa muy mouvementé wu. Gis nga àdduna bi, am na yenn yoo xam ne nit mënu la koo defal, yaa ko mën a defal sa bopp. Yow yaay xam li la war, yaay xam li nga bëgg, nga defal ko sa bopp. Kenn du dem di la ubbil compte bancaire di la fa defal xaalis. Nit nag mën na laa gis may la, waaye bu la mayee yaa xam loo cay def, lu am solo la wala loo ñàkk solo la. Demal nga jël sa carte d'identité ak sa ñaari photo, dem compte bancaire ngay ubbi. Boo ko ubbee, loo am dugal fa buy mouvementé wu. Yàlla def na yaa ngi liggéey ci télé. Jour mën na ñëw nga am benn vacance bu ndaw, boo déposé dañ lay may. Tubaab bi soxoruñu de. Boo amee compte bancaire bu leer nañ, am NINEA wala am carte presse wala am presse book wala am kayit yiñ lay laaj, boo ko indee dañ lay may visa. Man nag visa gëj naa ko ñaan, waaye noonu lañ koy ñaanee. Mais pas di ko wéer ci nit. Kooku ci wéer rek dina la wax lu mu dul def. Te bu boobaa da nga koy mere, te ci erreur rek nga koy mere. Lijjantil sa compte bancaire, di ci dugal sa xaalis muy mouvementé wu. Nga dem lijjanti sa carte presse, lijjanti say NINEA ak registre de commerce ak yooyu. Bu la neexee mouvementé sa compte bi, dem lijjanti sa visa. Moo gën nga koy wéer ci kenn, di ci mere kenn. Nit du mere kenn, nit du mere nit ci alalam, nit du mere nit ci li mu la wax. Nit mën na laa dig ba pare suba gàllankoor ñëw wala ndog ndog ñëw. Bàyyi ci xel loolu laa am lu de. Ki ma la paas nii sax, pour wéeru ci moom. Kayit yi mu la wax nga lijjanti ko mooy li ma la wax nii rek. Demal nga lijjanti ko. Boo ko lijjantee ba pare nag, montel la ay dossier yomb na, defaral la ay dossier yomb na. Nga jaar ci yoon wi nga war a jaar, dem ñaan tubaab bi ñu may la. Parce que boo góorgóorloo, am nga tur boo xam ne boo respecté sa bopp, foo taxaw ak sa crédibilité boobu, nga jéem a sàmm sa crédibilité, foo taxaw dinañ la dimbali jox la visa. Mais boo ñàkkee fayda nag, di waye di waye di lu di nit ñi di la waye di ngay waye di topp ci waye di comédie dafa am, waaye respecté sa bopp dafa am. Nit ki mën ngaa comédie, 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 waaye bu lijjanti sa bopp jotee, da ngay lijjanti sa bopp.